Moom la ñu amoon tey ji par rapport ak situation du jour. Madame la ministre, seetlu bi benn la, dañu gis ne carrément fu mu toll nii maladie bi mu ngi gën a teg tànkam fi suñu réew. Cas communautaire yi ñu ngi augmenté. Fu mu toll nii mën nañoo wax ne sax fu mu toll nii nombre de guéris yi dañoo gën a wàññeeku. Lu si gën a ëlëm ndax xeli nit ñi moo nekk fu mu toll nii dee yi moom ñu ngi gën di yokk si feebar bi di coronavirus. Ban lecture nga siy def?
Waaw, dee yi yokk nañ, surtout ci week-end bi ñu jóge. Tam ñi jàngoro ji yegsi ci ñoom tamit bari na. Parce que bu ñu yegsee ba tey jii 177 ci 800 cas, ci 800 tests. Loolu lu takku la, lu bari la. Waaw, léegi nag am na lu mu ci jot a wax, docteur Marie Khémesse, di wax ne que nit ñi dañu xaw a bàyyeeku ci digtal yi ñu leen wax. Am na ñoo xam ne seen xel dafa dal ndax ñi ngi sol masque, ñu foog ne que masque bi rek doy na, ñu dellu siwaat ca nañu nekkoon. Ñuy fàttaliku rek ne que ba léegi masque bi dafay tax yow mi nga yore, boo yoree jàngoro ji te mu doon masque boo xam ne ba am na matuwaay ya ca war ba nga xam ne daf lay day aar, parce que masque yu bari tissu rek la ñu jël, defuñu ci molleton bi nga xam ne moom mooy tax ba microbe bi du jàll. Ba nga xam ne léegi jegeyanto bi, joxante loxo bi, ñàkk raxasu bu bari bi ak yooyu yëpp, buñ ko bàyyee, jàngoro ji day law. Te dafa mel ne dañ ci xaw a yolomal ci loolu. Moo tax duñu tàyyi di fàttali ne dañuy boole masque, boole bañ a jegeyanto ak fépp fu mu mënti doon, boole tamit di tisoo li jëm ci suuf, boole tamit moytu ndaje yi ak yooyu yëpp. Parce que loolu yëpp moo ñuy musal ci mbas mi. Te fu mu toll nii, li ñuy gën a ragal mooy suñu système sanitaire. Gannaaw gis nañ tamit que am na ay waa kër docteur yoo xam ne jot nañ leen wàll. Donte amul sax cas grave, wante bu ñu leen xasee ba wàll, dootuñu nekk di faj. Donc loolu yëpp dafay tax daal ñu xaw ci am tuuti stress daal, ne ndax bu cas yi continuer nii di yokk, ndax dinañ am matuwaay ci kër docteur pour téye maladie bi, pour faj nit ñi. Di fàttali ni Europe, donte ñi ci gaañu bari nañ, mais ñu ci bari ay nit ñu ay mag lañ wala ñu amoon yeneen jàngoro yu mel ne diabète ak hypertension ak yooyu ñoo ñëw yokk ci. Wante li leen gën a sonnal mooy waa kër docteur yi dañu dem a dem a dem ba dem ba nga xam ne malade yu bari yi ñuy jot dañoo ba ëppoon, dañ leen ëppoon doole ba ñuy dem di tànn ndax kii dañ koy faj wala kii dañ koy bàyyi, wala ñu bàyyi nit ñi ci couloir bi ak yu demee noonu. Kon boog suñu système sanitaire bi, bu ko yëf bi ëppee doole, kooku beneen jàngoro la bu gën a rëy li taxaw nii.
Waaw, madame la ministre, si sàgganteef boobu nga xam ne, comme ni ko la directrice de la santé waxee, Marie Khémesse, nemmeeku nañ ko si population sénégalaise bi, est-ce que tey jotul l'État central wala sax ministère de la santé dem vers la population, mu def une communication de proximité, dem gën a wax ak askan bi?
Kooku d'accord naa ci entièrement ak yow, parce que man bu ñu saluer, wax dëgg Yàlla, di rafetlu seen liggéey, te nekkuñu fi vraiment pour di xas wala di ŋaññ, parce que képp ku nekkoon ci seen place tey jii, liggéey bu rëy ñi ngi koy def, da nga koy reconnaître. Wante ci côté wax ji ak maladie bi, naka lañ koy expliquer nit ñi ba mu yegg si ba ci askan bi, ci gox-goxaan yi, kooku liggéey boobu sooke na. Nañ ko wax, parce que ñay yegsi ci ñoom, ñooñu ci seen bopp jaaruñu ca. Dañ ko def mbirum ministère, ñu taxaw ci télé bi wax. Kan mooy seetaan télé bi ak lan la ñuy wax? Suñu waxee dañ daan ñii ñoo feebar, cas communautaire, cas importé, cas grave, et cetera. Ba nga xam ne tamit sutura mooy tax du ñu wone ñu bari ñu feebar. Ba nga xam ne nit ñi ñu yàgg nañ di weddi jàngoro ji. Donc ñi waroon wax ak ñoom, relais communautaire yi, mu ñu war a jaar si ci ñi nga xam ne même ci jàkka yi, gannaaw jàkka yi dañ leen tëj te mu naqari ñu bari, mais ba léegi ñu utiliser leen, jëfandiku leen ci jàkka yi pour di wax nit ñi, jëbal leen jàngoro ji nu mu naka la demee. Jaar nañ jaar ci bàjjanu gox yi, mais est-ce que am nañu compétence yi? Ba pare, li ci gën a nekk aussi mooy dañoo jiital Mbirum koom-koom, denrée yi ñuy jox, ceeb ak dëwlin yi, wax ji xaw a suul waxu jàngoro ji ci biir jàngoro ji, ni ko nit ñi waree comprendre. Ah, docteurs yi nag ñoom bari woon nañu ci plateau yi di expliquer, docteurs yi, wante ba léegi rek niveau bi dafa xaw a kawe. Ñi war a ñëw ba wax ak ñi nekk ci village yi, ñi nekk ci quartier yi, ñi nekk ci marché yi, pour ñu xam bu baax ne bu ñu leen teree marché bi lii moo tax, bu ñu leen teree jàkka ji lii moo tax, bu ñu leen teree ngénte ak takk ak dajaloo lii moo tax. Wax ji dafa yéex, dafa des, dafa des. Moo tax cas communautaire yi, ah, tey jii moo indi cas contact yu bari ba indi feebar beeg, ba indi ñu yegg si ci presque 20 nit. 20 yu manqué benn ñoo gaañu ca week-end bi ñu jógee rek, presque juróomi nit gaañu nañ ci. Te vraiment ci côté communication bi, néew ma peut-être mooy régler yépp, mais pour man foofu defuñu ci liggéey bu rëy bañ fa waroon def. Defu dañoo gën a wax mbirum naka la ñuy jàppale ci mbirum lañ ceeb yeeg dëwlin yi. Loolu la ñu gën a indi coow li que naka lay nit ñi di def.
D'accord, mu mel ni comme état bu Sénégal dafa lajj rek ci gestion bi, parce que boo xoolee rek image yi daw, dafay mel ni comme fu mu toll ni ñun ci crise alimentaire la ñu nekk, mais pas crise sanitaire. Mu nekk mbir boo xam ne ak polémique yu ci am ak yëpp dafa tax fu mu toll nii lu ëpp ci Sénégal yi soofanta feebar bi. Est-ce que état bu Sénégal tey jotul mu defaraat tooginam?
Waaw, bu ñu waxee d'abord ne que mbas mi dafa bett àddina bi yëpp. Mbas mi, dëkk yi gën a am doole Sénégal am nañ ci ay jafe-jafe pour xeex ko. Amaguñu garab buñ ko fajee, yéex nañ ko comprendre naka la ñu war a doxalee, naka la ñu war a def pour comprendre ko. Loolu yëpp buñ ko waxee, nga xam ne àddina bi yëpp seetlu nañ ko, te donte boo jëlee matuwaay du tere ba léegi mu am ay cas. Bu ñuy yegsee waatee ci biir Sénégal ci boppam, effectivement man ci sama xalaat bu gàtt, déjà li ñu ni ñu defee mbirum denrée yi ba nit ñi gis ne que naka sadul noonu am na ci naka lañ ko joxee. Xam nga loolu day indi coow. Ñu bàyyi mbirum santé bi ñëw ci loolu, muy yóbbu bi mu yóbbu marchandise bi, muy jënd ko ak lépp indi coow. Gannaaw bi xelew xel teeyee tamit ni mu ko aakimoo ak koo xam ne daf ko jege, nekk goroom, mu jox ko ko, jébbal ko lépp, mu mel ne kooko aakimoo lépp. Loolu tamit indi na coow, te loolu yëpp daf ñuy divertir, dafay tax ñu sore li ñu war a wax. Leneen tamit am na ci ministère de l'Intérieur, ñoom dafa mel ne xamuñu ne liñ leen di doyee pour aar askan bi ci jàngoro ji la. Doyewuñ leen pour ñu ñëw di xoqatal population bi. Ndax sànq ci suba rek maa ngi waxtaan ak sam benn jigéen bu nekk Thiès, benn xale bu nekkoon ci mbedd mi, donte waru fa woon nekk, te bu fa nekkee tam xam naa ku ko yónnee. Dañ ko dàq ba yegsi ci kër gi, ba jaxase kër gi, jël sëlfaañe kër gi yëpp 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 pour exiger leen nekk xale bi dañ ko war a wax, dañ ko war a jël, ki ko yónni dañ ko war a jël. Ma ne xanaa ñii dañoo fàtte ne dajaloo la ñuy bañ. Jàngoro ji ñu dajaloo nekk ci mbedd mi, loolu moo tax ñu indi couvre-feu. Waaye ngir Yàlla, boo dàqee surtout xale ba mu yëgg ci biir kër, xanaa mu war a doy. Wante ba yegg si ba ci biir kër gi, bu ñuy lee ma dégg ci Caaroy kër benn imam, ñu ne dugg nañ fa ba ay dóorante ci biir kër gi, di seet rek nit ku dax. Ma ne kon loolu yëpp dafay mel ne ñoom ci seen bopp Xamuñu ne que waaw, ñi jàngoro la ñuy xeex, xeexuñu ay voyous.
Fracture sociale bi.
Ndax xale bu ñu yónnee ci couvre-feu, war nañu seetaat nu ñu defee, wante c'est pas du trafiquant de drogue, du yu demee noonu, du trafiquant de faux billets, du ay yu rëy yu xam ne boo ko déggee ñu ne fu mu mënti de vraiment. Kon ñoom ci seen bopp dafay mel ne des fois ni ñu waree, bu ñu jëlee koom-koom bi, bu ñu jëlee sécurité bi, ni ñu waroon accompagner mbirum jàngoro ji, dañ ko wàcc, ku ci nekk mel ne yow sa wàll rek nga toppatoo. Fekk ne buñ ko doon def di ko booleeg ne lii ñu leen di jox tey Dañ leen tere liggéey ndax jàngoro ji fi nekk. Lii ñi leen di tere ba di leen surveiller bay indi couvre-feu ak état d'urgence, dañ ko def ndax jàngoro ji, boole ci pédagogie, teg Sénégalais yi ay mag yu mët sëkk, yu mën a comprendre, yu xam. Kon su boobaa lépp looy def rek dañ ci boole waxu jàngoro ji, wante doo ko def rek ne man sama objectif mooy bu kenn nekk ci mbedd mi, naa nekk ci mbedd mi ba nga xam ne léegi xale yi nekk di dàqanteeg ñoom, di fàtte sax ne que ñoom ils se mettent en danger. Donc côté boobu daal war nañ ci seetaat.